Luy problème bi su mbir mi demee foofu kay amat itam duñ may wax yi xeetu dëgg. Nit day waxi dof, ma xeeb la ci wax ji ñu ne ko. Moo tax yéen commentaire yi, ku dof yi na ko dofloo. Waxi mankaan yoo xam ne amul benn njëriñ, ñu naan dëgg la, yaa fi wax dëgg, yow kay yaa fi ne toj nga fi, yii xeetu dëgg lii bu amul moor dina am blessé. Dama naan what the fuck. Woowu ñu ma tàppote wu ma seetaanu ma, mais romb la dëkk, dafa dem foyi ñu jàppale ko. Waa Pape Matar Sarr mu nga Tottenham. Di football, ñu koy fay par semaine, ci kum koy yóbbu boppam, mbokkam, mais den koy supporter di seetaan Tottenham parce que sénégalais la, mu nga fa. C'est simple. Mais den naan noo ban njëriñ la amal Sénégal? Xam ngeen ban njëriñ la amal Sénégal? Nandite ma wax leen ko. Le fait que muy sénégalais te dem fa taxaw drapeau bi rek, njëriñu Sénégal la. Loolu mën naa attract touriste. Xanaa xamoo parce que Mame Bousso mën na tax sa benn hôtel ne beneen yoon defee leen ko hôtel nangam, nit ñi commencé di dagg billet di ñëw di seetaan, ñuy tapoter, mu doon lu neex, parce que divertissement dafa bokk ci àddina. Te li gën a ñàkk fayda ci àddina mooy li ëpp alal toog rek how the musique dafa am xaalis. Ay 11 nit nekk ci terrain bi di weq benn bal, it's called football, soccer, dafa am xaalis. Entraîné nii tuy tuy benn minute nga daanu, dafa am xaalis. Loolooy làmbu. Yi gën a ñàkk fayda ëpp alal la. Am na lu ñuy wax stand out comedy, nga toog nii lay boon ñu ne luppeen benn waay la woon, mu daw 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 daanu dee, ñu ne nga ne léeb bi jeex na, nit ñi ree xaqataay tàccu. Loolu da ngay dagg billet, sol costume bu seer, laal parfum bu neex pour seetaan loolu, stand performance, ñu reetaan loola. Mais sénégalais moo bëgg garaaw garaawlu, sénégalais bëgg garaaw garaawlu. Da nga ban njëriñ la amal Sénégal? Maye fleur? Non, come on, lan mooy njëriñ? Am na koo xam ne ci jamono ba mu toll, xam nga lan la soxla? Benn joint bu ñu raab ba mu baax, ñu jox ko ko mu xàcc ko, mooy njëriñam. Bëggul or, bëggul dem julli ji ci jumaa ja, bëggul dara. Am na koo xam ne xam nga luy itteem? Oto bu ko jël rek yóbbu ko Touba, mu jàkkaarloog rawdu sëñ Touba beeg jumaa ji. Bëggul leneen ci àddina, bëggut a nekk président. Mais lan mooy njëriñ? Am na koo xam ne benn kaasu vin mu guux ko nii ba tapp tappal bëti am boppam jàpp daaj, lii mooy soxlaam. Am na koo xam ne doomay soxlaam, am na étage bu yaatu, am na oto, doom rek la bëgg, mooy soxlaam, am ko biir di ko yàqi. Mais dafa am mesure yoo xam ne kenn du ci natt. Toog naan amul njëriñ, lan mooy njëriñ? Bul ma wax hôpital. Bu lekk amee njëriñ, kenn du feebar bay dem hôpital, kon hôpital amul njëriñ. Bul ma ne hôpital, tabax hôpital mooy njëriñ. Bu dund bi baaxee, stress jeex, feebar moo dul am ba ñuy faj. Jullit ñi toog neen 3 at ci réew te kenn feebarul, parce que du ñu nelaw te gëmmentuwuñ, du ñu lekk te xiifuñu, du ñu suur ba mu ëpp, du ñu naan te maruñu. Looluy problème bi. Donc njëriñ mooy lan?
Lan mooy njëriñ? Ay lii amul njëriñ, lële moo am njëriñ, ay fen la rek. Fii kenn ku ci nekk ak li la amal njëriñ. Am na koo xam ne njëriñ dëgg moom nam ko gisee mooy jël dépasse jox ko njabootam ñu lekk. Donc li ma bëgg ngeen xam mooy lii fola. Bu leen ko jëlee dënn mu sérieux, da ngeen di oyofal àddina. Mame Bousso dafa dem foy, xale la. TikTok pour divertissement la. Neen ko tapoteel, kaf, tàcc, yuuxu, ñoo fi ne les lions rouges à Russie, def ko ambiance rek mu jeex. Lu pourquoi ñu war koo diisal? Diisal ko pour lan? Wax ci ba xar, wax ci ba dagg pour lan? Si booxuma la mag mu am jot. Mag su amee jot dafay waral ñàkk jom. Mag bu ñàkkee jom day wax lu ko warul, jàpp ne dëgg la, di ci ŋànk nag ba suba. Non, ñag bi dóorul kenn. Te ñag bi su dee dóor la, tubaab yaa ngi ñuy dóor ñu di ko nangu. Tubaab yi ñu ngi ñuy dóor ñu koy nangu, di leen ko nangul. Dafay fo. Boo mënee jàppale, jàppaleel. Boo mënee maye, mayel. Ñi nga xam ne nag jàpp neen ci di ko may ay fleur, di kaf, di ree, di ko may ay gaynde, kontaan neen. Man mënuma, joxewuma, waaye du tax suma xol bon ma ne baaxut. Baax na, baax na. Te buy joué waat, incha Allah, am naa benn muus buy jar 74 dollars, dinaa ko ko jox, naa ko may muus mi. Loolu la am. Waaw, naa ko may muus, tapoteel ko. Bu muus duggee, xam leen ne seex bi moo fa jaar. Àdduna amul benn solo. Neen ko ndànk-ndànk daal, neen ko ndànk-ndànk, woyofal wax yi, amul benn njëriñ. Beneen bi mooy Adamo, taxawaayam bi mu ci taxaw. Taxaw bi ci Adamo taxaw am na solo. Adamo, Yàlla topp ko dara, na ko Yàlla may jàmm. Li ma ciy commentaire mooy reetaan bi nante yi xam ne samedi bii di ñëw ak dimanche, 2 heures heure Paris, muy 3 heures heure Sénégal, damay def live ak My Best 3 heures de temps. Samedi la demi-finale bi, dimanche la finale bi, incha Allah. Le 13, le 14, Cheikh Ahmed Cissé, My Bestie, Cheikh live 2 fan. Adamo. Bëgg naa ko ba pare. Kenn mënu koo dégg. Ak leneen la ca des. Su ma naan tey. Xaaral ma jël leen ñu waxtaan benn benn. Lii rek moo ma fi indi woon, naa kaf ak yéen, ree ak yéen. Xam ne àdduna amul benn solo. TikTok bi neen ci jéem a jëriñu. Buñ ci jëriñu rek dina baax. Mën cee am ay mbir daal. Waaw, kaf ak ree la rek, c'est pas sérieux daal. Loolu yëpp communication la, réponse la. Mais soo fi nekkoon góor jigéen xuloo xuloo, da ngay waye de rek. Mais mën nga wala mënoo, defal.
Tontu la gratuitement. Ibrahima Cissé New Fashion moo ma ñawal, ma fay ko, ñaanal ko, publicitél ko. Jëri ma ca wàllu Alsaan Samba Yaasin sëti Biraan Jama Jàngo bi daf ma ñawal, ma fay ko. Moom Ibrahima Cissé mu ngi may dégg, internet laay waxee. Dama ko fay, ñaanal ko Yàlla, defal ko publicité, sol sumay dara simmi may ñama saf. Gis nga temps bi, mais doonutoon saaga wante nga ne ma mane nga ku ne di weddi tuuma, kii taal kii fay. Non, mais bi weeru koor bi jotee, 14 yére laa ñawlu, 14 dara, 14 mbaxana teg leen. Ku mënut du ko def, te du sponsor nag, du sponsor de. Xanaa nit du ma sponsorisé, ma toog ci internet ne yaa ma sponsorisé. Maa ko liggéey, maa ko jënd. Ñawlu ko, fay ñawkat bi, ñaanal ko, def ci moom baatin ba pare publicité ko. Pape Mbaye Essentiel Couture moo ñaw seti New Fashion, Ibrahima Cissé ñaw seti. Loolu mooy àdduna, méttiwul, àdduna méttiwul. Léegi damay toog wax ci kafre roxkof ci wax ree moo gën quoi. Fii dara diisul, mais toog ngërti ngërti sulli yaay jàmbur sulli, non, dafa métti. Mën ngeen a defante ci kaf ak ree, diisul. Wala su ngeen di waxante ngeen waxante, bu ngeen paree de. Man defante ci laa nekkoon. Te suma doom ji nandite la, dofu ji ne jàpp ko, xam na ne papaam day defante. Maa ngi toog benn lay fam di tappate ci roon, mu naan mu ngi may tooñ, mais dafa neex. Suma ex papa ji gis naa ko noonu muy sol jesneeram bu ñaaw ñaawaayam, mais dama reetaan, maa ngi ci suuf di tappate. Mais loolu lu ko dax moom noonu na doo sol lu kaa xamadi ba bëgg a dem. Man may maamam di bàyyi yaayam, mu toog naan ma ak olof yi doo sol yaaw. Ma ne ko wallaay doom danaa sol. Ma ne ko billaay doom danaa sol. Mu sangu ci jesneer yi, ma jooy ba wadd, suma xol bi jeex, ma mere Luka. En fait loolu mën na nekk defante, nit ñi seetaan ko te kenn du gêné wu, kenn du gêné wu. Mais jël yaayu ku dee taf ko ne da ngay defante, ay damay sulli sa yaay, damay nangam, même ñi la bëgg sa di la seetaan da nga leen di gêné. Lii internet la, c'est pas sérieux. Donc loolu jeexoon na fi, mais bés bu rafet laa xaar. Man ñawlu naa suma yére yi lu yàgg, may xaar rek korite gi. Yéen seetlu leen ne balaa ñuy julli ji man publier naa sumay photo, mais day delloowaat rappelu doo sol, doo sol, doo sol lii. Mais tey Rox amuloo benn droit saaga ma ndey. Bu yeboo ñu nekkaat di waxtaan ak bu yeboo tuddee ma doom la ma defoon, danaa la ko def. Ñi taf suma yaay ci internet bi yépp dinaa ko defante ak ñoom. Pas daf ma naqari, wallahi naqariwu ma, mais dafa warul. Ñàkk a war googu dinaa la jàngal lessons, parce que man defuma la ko te duma la ko def. Man mën nañoo xuloo.
Bu dee fonk nga sa baay, doo saaga baay kenn. Donc neen di oyofal wax yi, neen ko ndànk-ndànk rek. Ñi lay seetaan sax duñu genew. Ba pare dama bëgg lenn, dama bëgg lenn. Loolu nag moom Kaliphone laa koy wax, Adamo Rox, Cheikh Ahmed Cissé. Léegi ku fi xulooti, bu kenn taal keneen taal. Xuloo dëgg léegi dañ war a def nga taal, ngeen bokk live bi, ku ne am 5 minutes wax, jox sa morom 5 minutes, ñu defante ko ba mu neex. Après suñ paree, fan si yéeg wax kan moo gañe xuloo bi, parce que xuloo bi entertainment la rek. Maanaam mag ñu ñàkk fayda leen rek toog di waxtaan rek. Léegi kenn neen xuloo noonu, looloo dàq ci xuloo. Waaye kii taal, këlee taal, daf ñuy sonnal. Man léegi ku bëgg ma xulooteeg yow, ku ma ñeme man pour xuloo ak man, invité ma sa live, ma ñëw. Sooy wax ma tëj suma micro bi, su may wax nga tëj sa micro bi. Man de ku ma ñeme nii laay xuloo. Ku ko defu dootuma xuloo ak yow. Barki yonent Yàlla Muhammad. Képp ku bugg a xuloo ak man, woo ma, ma fekk la sa live. Man jarul sax nga ñëw suma live, man dinaa ñëw sa bos, mais yow déglu ma rek. Ñu def ko mille minute chronométrage la tudd. Yow defal 10 minutes, man képp ku may xulool may naa la 15 minutes prolongation. Yow del wax 15, may wax 10. Waaw, léegi man xuloo léegi noonu laa koy defee. Ba pare fan yi suma deret namm na xuloo. Man moom fu mu nekk nii, ma xool kan laay yóotu sax. Am naa nooy neex ci TikTok de. Kan mooy suma nooy neex? Am koo xam ne suma xuloo moom moo dàq àddina, moo dàq dem dem Wally Seck. Dama nam ma xuloo ak moom. Kooku namm naa xuloo ak moom torop. Fi ma ko denc soriwut. Donc léegi daal, yéen borom TikTok yi, ku ci bëgg a xuloog man, danga may dimbale, invité ma sa live. Yow ngay wax 15 minutes, may wax 10 minutes, ñu xuloo. Man xulootuma di taal ak a fay. Loolu yëfi tapet la. Danga ma ñeme, man ngay waxal. Man moom bëgguma dem di taal ay di oo ay naar ak kanaara. Man duma dem ci benn kanaara. Man daal ku ma ñeme bëgg a xuloo ak man, dangay taal sa live, ma taal suma live bi, ñëw ci yow, nga ne ma mane la, nga wax ma benn, ma wax la benn. Ba pare dangay taal sa caméra jàkkaarloog man. Xam ngeen la mooy problème bi? Est-ce que xam ngeen ne nit kuy xuloo wanewut kanamam, doo xam liñ koy wax dugg na ko wala duggut ko. Man da ngay toog jàkkaarloog man nii, ma lay wax ay bal, nit ñi di xool sa kanam nu muy manièroo, dangaa mer ak meroo, ñu def ko xuloo. Ku ko mën ñëwal. Boo ma tooñee maa la tooñ, boo ma tooñul maa la tooñ. Boss lady, thank you. Loolu laa bëgg man. Ku mënta taal caméra du ma xuloo ak yow. Yow léegi taalal sa live rek, nga saaga ma ba doyal, wax ma ay bal, ma bàyyi la ci biir. Waaye nit ñi dinañ xam ne ñemewoo ma, dag ma ragal. Muy góor muy jigéen. Non, yeelaa xuloo moon ak moom de. Yeelaa dama ko doon éduquer. Man musuma xuloo ak yeelaa. Kooku dama ko doon éduquer. Man dama xaj ci yeelaa. Yéen xanaa da ngeen bëgg mbokkam mi jël yeelaa. Man daal ku bëgg a xuloo ak man wala nga am loo may wax, ñëwal ci man, nga taal ma taal, ma may la 15 minutes, man may ma 10 minutes rek. Objectif par objectif, ñu xuloo 2 heures de temps, bu jeexul suba gi ñu ñëwaat xuloowaat, mottaliwaat xuloo bi. Lii buñ ko defee rek xuloo jeex. Yéen a ngi may bindal Mouhamed, man dinaa ñëw ci moom. Mais moom Mouhamed, li ma ko wax dafa leer. Dama ne ko yow invité nga ma, man ma ñëw. Man su ma la invité, maye 1 million ci sa live, comme yow koo invité may ko 100 000 francs, fukki nit lay may 100 000. Maanaam bis boo ma invité, balaa nga naan salaamaaleykum, maaleykum salaam, jox ma 10 numéro yu la neex, ma dugal ci benn bu ne 100 000. Du ma mayee 100 000 francs, ma di la laaj ngay tontu.
Lii kay moom su ko bañee ci moom la. Dem naa live am di ma commentaire ñu mute ma. Ida, how are you, my baby? Baal ma. Ma may fleur ñu bloqué ma. Man li ma war a wax ci Mohamed, li ma war a wax ci moom, moom su bëggee ñu toog waxtaan ci live am ci heure bi ko neex moom. Maanaam du taal live ma taal live de, bu mu ñëw ci man de, man ma dem ci moom live am, mu téye ay modérateur, ma koy laaj question par question. Lii rek laa soxla ci moom. Man ba tey maa ngi ci modérateur am yépp, kenn ku ne ma jox la 100 000 francs, comme moom soxlawul ko. Su ko mënut mu seet ñu feebar, ma yëkkati valeur 1 million faj leen ci moom darajaam moom Mohamed. Amut leneen, lii kay yomb na. Dama koy laaj rek mu tontu. Waa nit ku jub kan mooy ragal question? Man duma ko lekk, mënuma ko, moo ma mën. Man mënuma dara, den may jàpp di dóor rek. Adja Thiaré mbéjoon na ma fi Kaolack, dóor leen ma ba may ñaan ndox, gis ngeen ko. Man den may dóor rek. Waaye man laaj ak tontu rek laa bëgg a séq ak moom. Laaj tontu. Lii de laa bëgg. Xam ngeen lii méttiwul. Léegi kan mooy bañ nit mu ne dafay ñëw sa live laaj la question, yow nga bañ? Te bu ko neexee tontu, bu ko neexee bu mu tontu. Waaye man su may question laa am. Lii méttiwul. Moom daf ma invité woon, man dama koy invité. Léegi invitation bi jéggal naa ko, na ma invité waat moom mu toog place tontu, man ma toog place poser question. Yes, lii de laa bëgg. Su fekkee nag loolu mënuma koo am, dinaa toog waxtaan, yóbbante ko suma ay question, indi ay éclaircissement. Ma xool kañ lay doon. Samedi 26 février, incha Allah. Samedi 26 février lay def benn 2 heures de temps pour Mohamed. 26 avril, baal leen ma, April 26, samedi 26 avril, incha Allah, 2025 bi. Damay juum, dégguma français. Avril lay jaawale ak février, bu leen ma topp. Su boobaa laa leen di wax, xam ngeen man benn jikko mu ngi ci man, war ngeen ma koo xamee. Ku ma tudd tudduma la, ku amul ci man soxla amuma ci yow soxla. Lan moo nekk derrière man? Non, déglu leen ma, 19 heures heure Sénégal, samedi 26 avril 2025. Waxtaan bi ci juróomi point la. Benn, lan moo ma sawarloo ci mbiru Mohamed ba ma ciy nekk di wax, lan leen jote wala lu ma def? Parce que man ku ma tudd duma la tudd. Man soo ma tudd tudduma la, soo waxul ci man waxuma ci yow. Lan mooy problème bi ma xëy rek ne Mohamed? Xam nga loolu ba tey nit ñi xamuñ ko. Te loolu dafa am solo. Ok, beneen bi mooy ñeneent yi ci topp. Waaye balaa may commencer dinaa leen wax lan mooy problème bi, lu xew. Parce Que loolu dafa am solo. Man ku ma tudd tudduma la, ku duggul suma mbir dugguma ci yow. Te man nekkuma fii nii di indi ay nit di leen dugal ñuy wax de, man waxuma loolu de. Parce que c'est très simple, man mii tey, yéen ñi ma xamul ni mun naa indi kenn rek mu waxal la lu dul dëgg. Man du ma def loolu, kenn du dugg suma live. Aji, loolu boo ko bëggee xam da ngay ñëw le 26. Soo bëggee xam kañ la ma tudd ak ndax tudd na ma, da ngay ñëw le 26. Man maa am suma heure, heure bu ma neex ca laay tontu man. Commentaire yi maa ngi leen di gis. Ku bëgg a xam lan la, 26 laa koy wax, waxuma ko tey, waxuma ko suba. Waaye le 13, ma xool le 12, le 13 moom man ak My Best ñooy live ci biir néegu sëy. Le 12 ba le 13 incha Allah. Le 26 Mike la wala Mama Dieye. Tudduma yaayam, tudduma papaam ndax defuñ ma dara. Man moom duma wane photo yaayam, su ma yoon nekku ci. Yaay c'est sacré, baay c'est sacré, yooyu duy dugguma ci. Su yaayam baaxee baaxam la, su papaam baaxee baaxam la. Man awma problème papaam ak yaayam. Moom ci jëmmi boppam laa amal problème. Man ci moom laay wax. Man su may xuloog yow, boo tuddut suma yaay du ma tudd sa yaay. Soo saaga suma papa du ma saaga sa papa. Te su ma leeree ne saagakati ndey nga, boo ma saagaa du ma fay. Moo tax damay toog gis nit dugg ci live Kaliphone naan ko Cheikh Ahmed buggut la. Waa léegi ku jël suma yaay ji nekk ci àllaaxira taf ko, kooku moom bëgg na ma. Te moom yaayam dee, ma am photo yaayam, am photo baayam, mënuma koo taf, suma xol moo ma ko may. Yow nga dugg fekk nit ki naan ko noo kii bëggut la. Non, balaa man bëgguma ko, moom ndax bëgg na ma. Ñàkk fayda la def. Gis naa ko keroog muy wax naan moo ma ne bu ma waxati sëriñu Ngaaka daf ma naqari. Ma ne ko kii yëgul sax lu xew. Kaliphone mooy koo xam ne kum neex ñëw fo ci xelam mi dem. Xaw ma xelam mi lu mu koy jëriñ. Yow yaa ngi gis nit ki jël yaramu neeti nit taf di séddale vidéo bi di ci wax, jël yaayam taf, saaga yaayam ci biir bàmmeel, nga ñëw na ko kii bëggut la. Waaye léegi moom mi def loolu nag bëgg na ma moom. Loolu c'est pas normal. Loolu c'est pas normal. Ah, bàyyi leen soo leen duggee ci live yi nit ñi rek faral borom live bi, faral ak dëgg. Da ngay faral ak dëgg. Ah, maa ngi dem keroog ci live KTM la, menn benn boy kali yi, boy bu baax la moom, dama koy seetaan. Kali ma Ahmed Cissé, ma ne ko yow conversation personnelle looy demee di ko wax ci TikTok? Te dafay jaay dëggu noonu, dëgguwut de. Mu ngi am conversation personnelle yu mu dul wax ci ba àdduna tukki. Yéen xamu leen Kaliphone nga suñuy doon rien que la vérité, vérité. Fii kenn waxu fi dëgg. Ci li la arrangé rek la nit ñi di wax, kenn waxu fi dëgg. Man ak moom ak ñun ñëpp waxuñ dëgg, li ñu arrangé rek la ñuy wax. Kenn waxu fi dëgg de. Mbir dina xew ba jàll ci doo ko ci dégg, te moo la gën a xam lépp. Kamu dala ko arrangé wul. Man mii même chose. Du ngeen ma mës a dégg ma wax ci mbirum Amadou Sall, Amadou Ba wala Lat Diop, su may nit leen. Buñ defee lu baax ma wax ko, buñ defee lu bon ma dëmm. Gisuma ko. Looloo fi ne. Rien que la vérité, ku ko wax ci TikTok bi da ngay fen. Kenn waxu fi dëgg. Ñun ñëpp ci dëgg bi ñu arrangé la ñuy wax, li ñu arrangé wul ñu noppi ci. Mbirum Mohamed bi da ngeen ca dégg Adamo, te moo dàq kaa ñëpp. Fii ku ne da nga am say nit, danga leen di làq. Làq doom dóor dooma fi am. Conversation bu ñàkk fayda boobu mu doon wax ci live bi, am na yu ko gën a diis, mu ngi ci téléphone am, du ko wax parce que ay nitam leen. Ay nitam leen, ah, loolooy dëgg. Dama toog ni gis ko live bu koy wax, waaw, nee naa ko soo ma tuddee lii, soo ma tuddee, non, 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 come on, demeewul noonu. Waaye yéen Ameth Ndiaye mbaamam mi dégg naa juboo neen. Ameth Ndiaye dafay jox mbaam mi lekk, ñu dem kursu, mbaam mi bañ a daw. Dégg naa coow loolu.
Mais faaw ñu jàpp ci diggante moom ak mbaam mi. Mbaam mi moo ko tooñ. Mais dafa am, man bi ma seetaanee vidéo bi, mu naan non, mbaam mi, mu naan ko suñ yeggee kër ga doo lekk. Ma ne ki ma dendool ne vidéo bi lu ma neex la. Ma ne ko xam nga lu ma ci neex? Mu ne ma, ma ne ko jom ji ci xale bi ba nanguwut a perte. Xale bu ndaw nga perte am lu la naqari, waaye mu am yërmande ba gaañut mbaam mi. Maanaam nga gis maturité ci at yu ndaw yooyu noonu. Waaw, bëggut perte, ñàkk na, mu naqari ko, mu mere mbaam mi bay wax ak moom, mu lay wane kii communicant la. Te mbaam mee ko tooñ, mbaam mee ko tooñ. Mu sant Njaay. Njaay dañoo am jom, buur Njaay, gaynde Njaay, Yàlla Njaay, Dakar Njaay, Banjul Njaay. Donc loolu man loolu bi ma ko xoolee nanditama dafa ne non, xale bi am na jom, am na jom, parce que bëggut a luus. Gis nga ku perte di mer rek boroom jom la. Xale boobu daal yàlla na ko Yàlla màggal, suturaal ko, taxawu ko. Gis naa ci moom jom, gis naa ci moom nite. Waaw, parce que nite bi mooy mer na mu naan ko xaaral bañ yegg kër ga, mooy mu ngi suturaal mbaam mi, du ko dóor fii, waaye bu ñu yeggee kër ga du ko jox lekk. Ci suba gi ñu laaj ko, mu ne ko jox naa ko lekk, loo ko jox? Mu ne ko dugub. Nga xool li sëñ Abdou Lahad naan mer ba pare muus ak goro ko mën. Mer na waaye muus na ba jox mbaam mi dugub. I love that about the child. Loolu lu ma neex ci xale bi la. Nandite xam nga mooy kan, bu nit ñi gisee lii nga gis lële. Man nit ñaa ngi gis mbaam mi di reetaan, man gisuma mbaam mi. Maa ngi gis mbaam mi ak borom mbaam mi, relation bi ci dox, nite bi ci dox. Waaw, bi mu doon concours ak ay nawle nitam mu perte, ni mu ko naqaree, jom ja. Ma ne ko yee, kii doomi Brigitte la. Waaw, ñun nante fii la ñuy xalaatee. Ñun nekkuñ ci yu nit ñi ne pour nit ñi gisee lii rek gis neen lële. Loolooy nante quoi. Te yéen maay seen sëriñ, yéen xam ngeen ne man maay seen sëriñ. Dama jooy ba wat ci mbaam meeg borom mbaam mi. Modou Lo la tudd. Mbaam mi Modou Lo la tudd, Modou Lo la ko tuddee. Borom mbaam mi Ahmed Ndiaye la tudd wala daf doon oo Ahmed Ndiaye? Man loolu laa xamut. Borom mbaam mi Ahmed Ndiaye la tudd wala borom mbaam mi moo doon woo Ahmed Ndiaye? Nu mu tudd? Nan la borom mbaam mi tudd? Ahmed Ndiaye. Beydi, Beydi la tudd. Ok, oh, Beydi. Moom moo tudd Beydi, waaye kim doon, waaw, noonu kay ja bi ma dégluwaatee vidéo ma ne kim doon woo xaritam bi moo tudd Ahmed Ndiaye, moom mu tudd Beydi, mbaam mi tudd Modou Lo. It's a very interesting story. Borom mbaam mi daal, yàlla na ko Yàlla màggal. Dégg naa doomi daara la. Yàlla na jàng ci jàmm, Yàlla may ko xam-xam. Waa Thiès amati neen ndam, Sénégal amati neen ndam. Maa ngi nuyu Gambians yëpp, wherever you are ci àddina. Di leen sant, di leen ziyaare. Nammeel gi ngeen ma namoon nag, wallaay lu ko raw laa leen namoon. Xoolal, xam ngeen kañ laay commencé live? Xaale ma wax leen kañ la. Xaale ma wax leen suma date. Suma date de live, kañ laay commencé live? On Tuesday, Wednesday, àllarba laay commencé. Mercredi le 9 laay commencé, 17 heures heure Sénégal. Suñ temps bi la ñuy continuer. Àlla mercredi laay commencé, 19 heures heure Sénégal. Fan yi nag moom dinaa leen rey ak benn artiste gambien bu mën a wëy. Bàyyi naa Sénégal, bàyyi naa woykati Sénégal, bu ma kenn woyati, bu kenn waxati ci man, neddo ko bandum, ñibbi naa Gambie. Léegi woykati gambien laay teg, ñoo mën, ñoo ëpp doole. Te temps yi TikTok yi Gambie moo xew. Sénégal mënatuñ dara, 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 dara. Te nit ñu bon leen Sénégal, baaxuñ. Ñoo ma tëjoon kaso, ñoo ma dóor. Sénégal moom lu ne leen ma def ci àddina. Dëkk bu bon mooy Sénégal. Gambie rek a baax. Gambie moo baax. Sénégal da ngeen soxor, jàpp ma di ma dóor dóori yërmande. Ah, kaay leen ñu, yéen nante, kaay leen ñu. Da ngeen ma énervé, yéen a ngi def drapeau Gambie, Sénégal bi. Maa ngi dem, maa ngi tëj live parce que dama mer. Su fekkoon da ngeen ma defal drapeau Gambie rek ci laay kontaan, mais comme yéen ñu ne Bousso ngi joué, maa ngi dem tapoter jël Bousso, neen leen dem Tapoteel Bousso, maa ngi dem. Yéen a ma defal drapeau Sénégal, looloo ma naqari. Maa ngi fay live bi, ñu dem tapoteel Bousso. Bye bye, jërë ngeen jëf ci seen jàmm jàmm.
Voilà, foog ñu pousser. Donc il faut xaw ma lu ñu ko war a defee. Donc soit donc forcer suñu milliardaires yi, wala sax jël seen xaalis, wala je sais pas, donc voilà, imposer ou je sais pas quoi, mais en tout cas daal foog ñu pousser la ñu investir.
Grand bi, foog ñu def ne Poutine def rek, jàpp milliardaires yi teg ci table bi, ne leen dañuy investir par force, buñ ko investir ñu
Waaw, si signé loo leen, boo signé wul ñu dagg sa loxo.
Poutine def moom, boo ko deful milliardaire duñ investir.
Mais boo ko réew mi nag Pour nga mën ko industrialiser, il faut courant bi wàññeeku. Gis nga, xoolal, dinaa la wax benn affaire. Am na benn année, benn maire dafa jëndoon benn machine. Machine bi day defar glace, machine bu mag la. Defe naa 6 millions la ko jëndee woon. Mu bëggoon ñu bokk si projet bi maag moom, mais boobu fekk man am na yeneen projet mu nekkoon. Lii yàgg na de, defe naa ne ay 2021 20 la. Boobu maa ngi woon foofu si moom quoi. Léegi gis nga, maire ba mu ko jëndee, investir na ko de, mais.